Liggéeyub salle de conférence bi nga xam ne ñu ngi koy taxawal ci résidence Khadim Rasoul bi nekkee ci Daarul Manaan ci Touba Mbacké, liggéey bi mi ngi avancé bu baax a baax. Étape bi nga xam ne ci lañ toll moo di coulage case bi nga xam ne moo nekkee ci kaw. Mbooleem taalibe yi nag bi ñu xëyee ñëw nañ ngir amal liggéey bi nga xam ne du liggéey bu ndaw, ndax case bi nekk na case bu mag a mag boo xamante ni 11 mètres la guddee ci kaw, yaatuwaayam ñu koy xayma ci 20 mètres. Waaye li nga xam ne moom la jël ci ciment toll na ci 70 tonnes, ndax coulage bi dañoo bëgg mu dëgër lool. Loolee moom moo tax case bi rek jël na 16 tonnes ci fer 14 ak 50 mètre cube bi ci ay dénk. Case bi rek nga xam ne moo nekk ci kaw salle de conférence bi, li ci dem ci ay koppar ci matériel bi nga xam ne moo ko liggéey ëpp na 24 millions ci coulage bi rek. Mu nekk liggéey bu am solo boo xamante ni ndaw ñi, jigéen ñi nga xam ne saa su ne ñoom wane nañ ci ak passeef ak góor ñi liggéey nañ ko. Salle de conférence bi nag war na jël lu toll ci 1400 place. Liggéey bi léegi mu àgg, ndax bañ ko door rek léegi daanaka toll na ci 8 weer. Liggéey bi mi ngi ci loxoy Serigne Sidi Naar Diène, ànd kook mbooleem taalibe yi ak njaboot gi. Liggéeyub kaas bi nag néewul woon liggéey bu ndaw, ndax dafa métti woon lool, ndax liggéeyub kaw la. Loolee nag tax na ba kenn ku ci nekk doon ci jëf ngir bëgg a kawe.